Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, noo ngi julli it ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu saxal ci siraatal mustaqim, boole nu it defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, alhamdulillah, dellu suwaat nañ niki tey dimanche ci sun fàttali yi nu daan amal, di ko amalee ci groupe bii di Sàkku Xam-Xam. Dimanche jële wees, nu ngi tàmbali woon doon wax ci julli ak solo si mu am ci lislaam ak taxawaay bi mu am ci lislaam. Ñu tënkoon ci nag tënkin gu gàtt ngir ni dañoo bëgg a dugg ci biir julli, def ci ay leeral, faram-fàcce ko kem sunu xam-xam, incha Allah. Waaye lu jiitu ñu cay dugg, nu waxoon dañuy jaar ci julli, wax solo si mu am ci lislaam. Waaye nag tayit, incha Allah, nu bëggoon a fàttaliwaat ci kii nga xam ni daa lànk bañ a julli. Kii nga xam ni nag dafa lànk bañ a julli, maanaam bàyyi julli ci boppam, mi ngi amee ci ñaari anam. Anam gu njëkk gi ci boppam mooy waa ji nga xam ni dafa lànk bañ a julli ba noppi gëm ni moom Borom bi tabaraka wa taala tegu ko julli, da ko ko wàccee. Ki lànk bañ a julli, gëm ni kat julli moom amut, julli amut, man moom sun Borom daf ma wàccee julli, moom julli gàlluma ko, teguma ko. Mooy anam bu njëkk bi. Anam bu ñaareel bi mooy kii day gëm na ni Borom bi tabaraka wa taala moo farataal julli ci bépp jullit, waaye nag mu di ko bàyyi ngir tayeel wala ngir sàggane ko. Xam na ni lu war la, farata la, Yàllaa ko farataal ci bépp jullit, waaye nag muy tayal, léegoo-léeg mu julli, yenn saa yi mu bàyyi. Loolu mooy ñaareel bi. Bu ci nekk nag am na àtte bu ci boroom xam-xam yi wax, teg ko nag ci xam-xam bu wér mu jóge ci Alquraanul Karim, jóge it ci kàddu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku njëkk ki, ki nga xam ni moom dafa lànk bañ a julli, gëm ni Yàlla farataalul julli ci moom, maanaam gëm na ni moom julli moom bokkut ci. Kooku li boroom xam-xam yi wax te wuute wun ci nag mooy kooku ku weddi sunu Borom tabaraka wa taala la. Mi ngi mel ne ki gëm ni sunu Borom farataalul azaka, mi ngi mel ne it ki gëm ni sunu Borom farataalul koor, mi ngi mel ne it ki gëm ni moom sàngara sunu Borom xaraamalu ko waaye dagan na. Naka noonu, naka noonu, naka noonu. Kon kooku li ci boroom xam-xam yi wax te dëppoo ci mooy kooku ku weddi sunu Borom tabaraka wa taala la. Ñaareel bi nag, nga xam ni moom gëm na ni Borom bi tabaraka wa taala moo farataal julli ci bépp jullit, kooku day boroom xam-xam yi am nañ ci ak jooyoo. Am nañu wax ni kooku ku weddi Yàlla la ci weddi gu wér, am nañu wax ni déet, weddiwul Yàlla, àggul ci dayo jooju. Waaye nag daan ci jot a def ay leeral yoo xam ni danañ leen wax position Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ci kii nga xam ne mi ngi bàyyi julli. Ba ca njëkk mooy xadis boo xam ne bu mat a leeral la, mbokki jullit, ñu bàyyi ko xel bu baax. Julli ci boppam dafa am dayo ju rëy joo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala da ko koo jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it jox ko dayo ju rëy lool. Gannaaw bi nit ki gëmee sunu Borom tabaraka wa taala, gëm na ni laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah mooy bi gën a rëy ci lislaam, ba ca topp mooy julli. Kon dayo jooju la am. Ca leçon ba jàlloon fàttale woon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: rësul amri al islaam wa umuduhu assalaa. Nee na lislaam ji Bu doon nit la juy dox di dem, bopp bi mooy tawxiid. Maanaam bu doon nit kuy dox di dem la, bopp ba mooy tawxiid. Kon bu tawxiid demee ci lislaamu nit, bopp ba dagg nañ ko sànni, kon deseetu fa dara. Waaye nag keno gi tax mu taxaw, maanaam jëmm ji tax mu taxaw mën a doon nit kuy dox, kooku mooy julli. Kon julli ci jógee ci nit ki ci boppam daa mel ne bopp buy béréngu di dem te amul aw yaram. Noonu la julli mel ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne xuppe gu rëy ci mbokki julliti, nanu ko bàyyi xel bu baax ci kii bàyyi julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am bés mu toog doon waxtaan ak saxaaba yi ci njariñal julli. Bi mu waxtaan ba mu yàgg, mu fàttali leen benn kàddu, mu ne leen: julli day, man xaafada alayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Mu ni: wa man lam yuxaafid alayha lam yakun lahu nuurun wala burhaanun wala najaatun wa xushira yowma alqiyaamati maa Firawna wa haamaana wa qaaruuna wa Ubay Ibnu Xalaf. Xadis bii day bëgg naa mbokki jullit yépp déglu ko te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci leeral bu baax julli. Ci xadis bi ci boppam, Abdullah Ibnu Amr, yal na ko Yàlla gërëm, daf ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa toogoon benn bés di leen waxal ngëneelu julli ak tedd nga julli. Ba mu yàgg mu ni leen: julli gii day may waxtaan ak yéen, képp koo xam ni fonk na ko, respecté ko, di ko def na ko Yàlla bëggee, di ko julli ca waxtoom, di ko saxal te du ko sàggane mukk, fu mu jotee mu jóg def ko. Yonent bi nee na kooku day sunu borom tabaraka wa taala dana ko defal ak leer. Leer gii muy wax nag mooy leeral goo xam ni mi ngi mel ne ku ñëwoon ci néeg bu lëndëm, bala ngaa xam fi ngay teg sa tànk faaw nga tal làmp bu leer, nga doog a xam fi ngay teg sa tànk. Julli noonu la mel ci ki koy respecté ak ki koy def ca na ko Yàlla bëggee. Dana nekk it leeraange gi xam gi nga xam ni mooy tax sunu borom tabaraka wa taala dimbale la ba doo mën a def lu ñaaw, dimbale la it ba doo mën a def lu ñu sib. Ndax xam ngeen leer gi nga xam ni moo nekk ci julli dalay tere def lu bon, tere la def lu ñaaw. Ndax Yàlla nee na: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay tere nit ki lu bon ak lu ñu sib. Dana nekk it leeraay goo xam ni day feeñ ci sab jë, yow mbokki jullit bi respecté julli ca nam jaadoo. Sa jë day leer naññ, sa xar kanam leer naññ, ku la gis ci yow ak leeraange dong lay gis. Loolu mooy leer gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Waaye it yonent bi ni kii di julli respecté ko, fonk ko lool, ëllëg ca kanamu sunu borom dana am lay gu wér, maanaam lu ko borom bi laaj dana ko mën a tontu tontin gu wér, te sunu borom dana ko gërëm ci ay tontom. Maanaam dana am burhaan, dana am lay gu leer ci kanamu sunu borom. Waaye it kii nga xam ne mi ngi julli respecté ko lool, fonk ko ca na ko Yàlla bëggee, yonent bi ne na dana am najaatan, maanaam Yàlla dana ko defal ak mucc ci sawara bu yowmal qiyaamee. Kooku sunu borom tabaraka wa taala dana ko dimbali ba du tabbi sawara, du tabbi ci merom sunu borom, du tabbi ci mbugalum sunu borom tabaraka wa taala. Kon noonu la julli mel. Waaye nag yonent ba teg ca ni: wa man lam yuxaafid alayha, nee na nag kii nga xam ne da ko sàgganee, du ko julli, bu tayee mu julli, bu tayee mu bàyyi, fonkut ko, nee na kooku day du am leer, maanaam du xam fu muy teg tànkam mukk, day tanax tanaxi di dem rek, day lëndëm lool foo ko fekk, du def jàmm, du wax jàmm, ci jafe-jafe rek ci lay dugg, ci lay dëkk. Mooy ki dul julli, yonent bee ko wax. Waaye it nee na yowmal qiyaam du mën a lay ci kanamu sunu borom, lu ko borom bi wax du xam lu muy tontu, du xam dara ca la muy wax, kon daraam du baax yowmal qiyaam. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Waaye it yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni kii dul julli te respecté wul julli, joxu ko gëddaam ca na ko Yàlla waxee, nee na yowmal qiyaam du am lay, du amuk ak mucc. Allahu akbar. Nee na yowmal qiyaam sunu borom du ko muccal mukk ci mbugalum sawara, faw mu tabbi sawara, faw mu tabbi sawara. Kii nga xam ne du julli, ki nga xam ne respecté wul julli, jox ko gëdd ca na ko Yàlla bëggeek yonentam alayhi salaatu wassalaam, nee na du am ak mucc mukk ci sawara, faw mu tabbi sawara, du tabbi aljana nag. Noonu na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee. Waaye it mu teg ca lu doy waar, Nee na yowmal qiyaam sun borom bu dekkalee ki dul julli, kii nga xam ne respecté wul julli, fonkut ko, bu dekkee day ànd ak Firawna di dox di dem. Mook Firawna ñooy ànd. Firawna xam ngeen ni mooy ki gënoon a bon ci àdduna. La koy firnde mooy suuf lekkut ko, ndox lekkut ko, ba tey jëmmam jànga ca Égypte. Suuf lekkut ko, ndox lekkut ko, ndax jéppi ko. Yonent bi nee na boo dekkee yaa kooku yéenay ànd. Da ngay ànd ak it ku ñuy wax Haamaan. Haamaan ku bon la woon, doonoon ministre ci waa Firawna yi. Nee na it da ngay dekki ànd ak Ubay Ibnu Xalaf. Ubay Ibnu Xalaf, ko ko xamut, noonu la woon bu bon bu daan lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba Yàlla jéppi ko. Nee na ñooñu ngay àndal. Lii nag xuppe gu mag la, gu rëy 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 ci ku dul julli. Lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ñooñu ngay àndal mooy ki nga xam ne du julli te fonkut ko, li ko koy taxa bañ a def, benn, alalam mooy tax du ko def, wala nguur tax du ko def, wala ay yitteem yu bari, wala commerce bu muy commerce mooy tax du ko def. Kon nag su fekkee kii nga xam ne alal moo tax du julli, day ànd ak ku ñuy wax Qaaruun. Qaaruuna ku bari woon alal la te bew lool, sunu borom jéppi woon ko nag, te day tàbbi sawara nag. Nee na kooku ngay àndal ndax sa alal moo tax julli woo. Kii nga xam ne nag nguur moo tax du julli, kooku day ànd ak Firawna, ndax Firawna nguur la yoroon ba taxoon ko bew, du topp sunu borom ba sunu borom jéppi ko. Kii nga xam ne nag bëgg postu, masalan directeur la wala mu nekk loo xam ni njiit la ci ab société masalan, ba tax du julli, nee na kooko day ànd ak ki ñuy wax Haamaan. Su fekkee nag ki nga xam ne commerce moo taxoon du julli, day ànd ak ki ñuy wax Ubay Ibnu Xalaf, doonoon ku yées, ku bon, koo xam ne sunu borom tabaraka wa taala dig na ko sawara ëllëg yawmal qiyaam. Yal noonu ci Yàlla musal, mbokki jullit yi. Loolu mooy taxawaayu ki dul julli. Beneen angoog boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ko. Kon xadis bi mu wax sànq, li muy tekki rek mooy ki dul julli ab yéefar la. Li tax mooy Yàlla ku mu dekkal ba noppi boole la ak Firawna, kooko dub yéefar, du kooko dub jullit, kon yéefar la. Ndax ku ànd ak Firawna rek la tax suñu borom boole la ak moom ngeen ànd, yaak moom a yem jikko. Allahu akbar. Li tax nga ànd ak Ubay Ibnu Xalaf, parce que da ngeen a bokk jikko moo tax. Kon sunu borom tabaraka wa taala bu la dekkale yowmal qiyaam boole la ak Firawna, parce que yéen a bokk kër, yéen a bokk jikko, kon doob jullit. Loolu mooy ki nga xam ne du julli, mbokki jullit yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na ci xadis, nee na: inna al ahda alladi baynana wa baynahum alsalaa, fa man tarakaha faqad kafar. Nee na diggante bi dox ci sun diggante ñun jullit ñi ak ñi dul jullit mooy julli. Li ngay xàmmee jullit bi ak yéefar bi mooy ñàkk julli. Mu ni nag képp ku bàyyi julli weddi na sunu borom tabaraka wa taala. Nii la ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxee. Ak lu waay mën a wax ci àdduna, dañu ma ko teggil ak man béréb sàngam laa bokk, duma julli, julli wàcc na ma, ak lu waay mën a wax ci loolu rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku dul julli yéefar nga. Noonu la ko yonent bi jàngalee. Borom bi tabaraka wa taala wax ci alquranul karim ni: wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin. Nee na na ngeen di taxawal julli, fonk ko ca na ma ko bëggee, te bu leen ànd ak weddikatu Yàlla ya, bokkaalekatu Yàlla ya. Loolu li muy tekki mooy ku dul julli ca na ko Yàlla bëggee, kon ab weddikatu Yàlla nga, bokkaalekatu Yàlla nga, ndax noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee. Ba ca topp, yonent bi alayhi salaatu wa Yàlla sunu borom tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ni duñu julli, dana koy sàggane, maanaam fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan. Yàlla nee na képp koo xam ne sàggane nga julli, topp sa bànneexu bakkan, moo xam alal nga topp, commerce nga topp, nguur nga topp, moo xam yaa topp loo xam ba bàyyi julli, Yàlla nee na jahannama di nga fa tabbi faw bu ëllëgee yowmal qiyaama. Kon képp ku bàyyi julli warlul na boppam tabbi sawara. Yàlla noonu ci Yàlla musal, mbokki jullit yi. Kon mbir mi noonu la demee, noonu la ko yonent bi jàngalee. Waaye nag kii nga xam ne mi ngi sàggan du julli, am na buntu tuub, mbokki jullit yi. Sunu borom ku jéggalu mu jéggal la.
Ki dul julli ba déglu masalan wax ji, sa xel bëgg a dellusiwaat ci julli, sa yaram daw bëgg a julliwaat. Bul wax ni man li ma tardé fan laa koy rattrapé, di dawal tuub léegi ci nu mu gën a gaawee. Sunu borom tabaraka wa taala nee na ku jéggalu ma jéggal la. Moo tax borom bi bi mu waxee laaye ji ba noppi def ni illa man taaba wa amana wa amila salihan. Nee na day ñi dul julli dañ tàbbi jahannama, waaye nag ku tuub jéggalu sunu borom di jëf-jëf ju baax, continuer di julli, respecté ko ca na ma ko bëggee, danaa la baal la nga weesu woon, nangul la sa jëf soo fekk yaa ngi góorgóorlu di ca sax nag. Kon nañu daw tuubi, mbokki jullit yi, góorgóorlu daw defal Yàlla li mu bëgg ci julli. Bari na ci ñun lool ñoo xam ne ëlalu àdduna la ñu topp ba lànk bañ a julli. Bari na ci ñun nguuruk àdduna la ñu bëgg a topp ba bàyyi julli. Bari na sax ci ñun ndaw ñi ñoo xam ne Facebook dong wala WhatsApp moo tax du nu julli. Allahu akbar. Nañu leen daw tuub dellu ci sunu borom tabaraka wa taala, julliwaat ca na ko sunu borom tabaraka wa taala bëggee. Yàlla borom njéggal la, borom yërmande la. Yal na nu Yàlla jéggal, defal ñu ak sax ci siraatal mustaqim. Yàlla borom bi tabaraka wa taala jéggal ñu mbooleem sunuy njuumte ak sunuy bàkkaar, defal ko mbooleem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.